Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla, Yàlla yaay buur di borom ndimbal lan lay ñaan yërmande ak i leer Faal yu gënoo ndimbaloo Faal yërmande doola baa Faal ngërëm moo la ilaha illallah. Yow Yàlla, la ilaha illallah.
Zamama feeñal Bamba Cheikh Bay Góor may sa biige Kumba Faal.
Dégg lool.
Zamama feeñal Bamba Cheikh Bay Góor ma dégg Demba Faal. Ñee jamaari xel ko nee naa leen sooyi nee naa leen.
Ko it njariñ ndax nun ba nga xamee yàgg na, waaye ba nga ko xamee ba léegi ci Sëriñ Tuubaa lañ ko fekk. Nun biñ ko xamee ñu ànd nekk ci sëriñ bi booba ba léegi mosuloo gis fu mu jàddee virgule dem ci lu sëriñ bi. Ay waxam sëriñ bi la, am jataayam sëriñ bi la, ay jëfam sëriñ bi la, comportement am sax sëriñ bi la. Maanaam sëñ Modou mooy jëmm joo xam ne boo ko séenee automatiquement nga xam ni xamoo jëmm ji di ñëw mooy kat da ko bëgg ngir sëriñ, ndax comportement bi ko Yàlla def. Waaye jëmm la joo xam ne boo jaxasoo moom doo ko mën a mun ngir jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom lay dund ci ab xolam. Loolu la suñu borom doon. Ñaareel bi mooy yorul jikkoy kàkkatar. Sëñ Modou mi yorul jikkoy kàkkatar. Kàkkatar mooy koo xam ne tey jii mën naa wert, suba mën naa ñuul, ginnaaw suba mën naa xonk, ginnaaw waat suba mën naa sonn. Loolu mooy jikkoy kàkkatar. Mooy tey sëñ Modou nii ñu ko gis a xel ko bu Yàlla dogalee ñu dem Porokhane le 29 janvier, boo ko fekkee ci sëñ Saliou boo gis Alaaji si nii di jëwriñ nii mu mel noonu ngay gis mu mel. Waaye bu la fekkee Touba yi amul luy saasi ci jëmmam moom sëñ Modou. Ñaareel bi Yàlla dafa na ko taw féex it amul benn jataay bu muy bu sa toog, maanaam bañ sëñ Touba fekk ko fa ci zahir. Maanaam jataay bu muy toog bu sëñ Touba doon nuyoo moom mën naa delloo sëñ Touba am nuyoo. Ndax am na ñoo xam ni am na jataay yoo xam ne du sëñ Touba fekk leen, wala bu leen leeroo ni sëñ Touba dana ñëw danaan soppi aw toogin moom. Waaye moom toogee nu mag lay toogee, toogee nu mag ni muy toogee rek wane na ni moom du gone. Wax ni sëñ Modou ñu ngi àndal moom dama seede woon démb rek ci ay doom yi jaay, loolu laay seede waat ndax bu ñu sëñ Modou mbokk sëñ Saliou nii nga xam ne ñëpp xam nañ suñu diggante ak moom, nga xam ne jëmm la ñoo xam ne ñu ngi leen di seedeel ni maanaam ndaw mag la. Ndaw mag nag mooy say at day néew, waaye sa yéene ak sa jëm ak sa dox day mag. Loolu mooy ndaw mag. Mag ndaw nag, mag ndaw mooy fu ay atam bari waaye ay yitteem day suuf, ay jëfam day suuf, yéene ni day suuf. Loolu mooy mag ndaw. Ñu déggee ñu naan ndaw mag tegtaliwut at yu bari, waaye jëf ju rëy day tegtal. Loolu nag fi ma ci potoxloo rek, loolu waxi sëñ Tuubaa ci njëriñ. Sëriñ bi daana jàppe borom at yu néew mag, daan jàppe borom at yu bari gone. Am na ñaar ñoo xam ñoo bokkoon wenn tur, bokk wenn sant, nekkoon njëriñ. Kenn ki la waral sëñ Tuubaa ne woon mag la, kooka dafa wattu woon alxuraan. Sëñ Tuubaa ne woon diw sàngam nii képp mag la, doon gone. Te pourtant kookee day ay atam daa néew, te sëñ Tuubaa jàppe woon mag, kam jàppe woon gone, pourtant mag la ci ay at, waaye ñàkk mokkal alxuraan dama waral sëñ Tuubaa di gone. Kon loolu dañuy déggee ndaw mag, mag ndaw. Sëñ Modou mii nag ndaw mag la moom, waaye woon yéen ñëpp ngeen xam jëmm la joo xam ni xamante wute boo xam
Def ndax ku fi teew sa yaram araamal na sawara. Waaw, te tamit ku fi fanaan ba bët set jaamu Yàlla 15 at yu nungu la. Te jaamu Yàlla ju nungu, koor gu nungu mu ngi si, aj Màkka ju nungu mu ngi si, natt asaka mu ngi si. Mu ne la nga fanaan fi bët set jaamu Yàlla 15 at yu nungu la. Kon moom ñun dañoo war a sant Sëriñ Saliou Xelcom nag bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi, sëriñ bi moo lay tànn nga ñëw fi. Waaw, ñu sant bu baax nag, waaj Poroxaan, Poroxaan.
Ah, Poroxaan.
Le 29 incha Allah.
Waaw, barke Sëñ Bamba.